Cheikh Mbacke, yow da ngay nit koo xam ne alquran ni nga koy jàngeeg na nga cay waxee, gisuñ ku mel noonu. Ma doon la sàkku ci yow nga firil ñu iza zulzilati lardu zilzalaha. Suñ paree ñu commentaire ko, ma la ciy laaj ngay tontu. Suñ paree ci loolu ñu jàll ci Falaq ak Naas yi.
D'accord, incha Allah.
Bismillah. Tey moom dañuy am tafsiru nandite moom, tafsiru nandite.
Ah non, macha Allah, maanaam iza zulzilatil ardu zilzalaha. Xam nga loolu Yàlla day wax lu mel nii su àdduna bi di tukki. Yàlla di wax ne suuf sa su yëngoo ab yëngoom. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, su suuf sa yëngoo ab yëngoom. Xam nga suuf si yëngu mooy comme li ñu xam ci tremblement de terre, ñu koy gis ci yenn barab yi. Mu ne wa axrajatil ardu asxaalaha, suuf sa génnee ak diisam wala boog ab yenam, ba nit ñi wax, ba nit wax ne waxaalal insaanu maalaha, waa ana moom lu xew ci moom. Mu ne bis booba nag yawma idin tuhaddisu axbaaraha, mu ne bis booba moom suuf si dana wax moom ab xibaaram. Bi anna rabbaka aw xaalaha, ci li nga xam ne borom bi moom la ko waxyu, waaye li nga xam ne borom bi moom la ko digal. Mu ne nag bis booba yawma idin yasduru naasu ashtaatan, bis booba nit ñi danañu génn nekk ñu tasaaroo, ngir lan? Li yuraw amaalahum, ngir gis seeni jëf. Nga xam ne loolu bis penc ci lay wax. Mu ne léegi faman yaamal misxaala zarratin xayran yarahu, képp koo xam ne nag jëf nga jëf lu mu néew néew néew, su dee lu baax da nga ko gis. Wa man yaamal misxaala zarratin charran yarahu, képp koo xam ne it jëf nga jëf lu mu néew néew néew, mu doon aw xay, lu mën a xew da nga ko gis. Maanaam bis boobu loolu lay wax.
Maanaam su niñ ko olofale dafa yàllaye ba olof yi comprendre.
D'accord.
Léegi ma wàccee niveau bi ñu olofal ko olof buñ comprendre.
D'accord.
Bis bu suuf si yëngatoo, ay tremblement de terre day am, earthquake mu ngi am. Ban suuf la Yàlla di wax? Suuf si mu ngi yëngatu bi, kon yomal xam dafa jot.
Maanaam su xam nga suñu waxee iza zulzilatil ardu zilzalaha, suñ ko waxee nekkul benn gox ci suuf si. Xam nga fii ñu toll di nga gis Japon suuf si yëngatu, waaye yegsiwul Sénégal. Di nga gis Turquie suuf si yëngatu, yegsiwul Sénégal. Di nga gis Maroc suuf si yëngatu, yegsiwul Sénégal. Waaye su waxee iza zulzilatil ardu zilzalaha, day nekk lu général, nga xam ne fépp lay nekk, suuf si yépp lay nekk. Suuf si yépp lay nekk. Nga xam ne suñu walee buftu bi, xam nga alquran comme ni ñu wax mooy firi boppam. Su si li Yàlla di wax naan wa yawma nufixa fi suuri fasaa'iqa man fi samaawaati wal ard wa yawma nufixa fi suuri. Soo demee ci alquran yi nga xam ne moom la Yàlla di wax wa yawma nufixa fi suuri, bis booba suñu ël maanaam suñu ëffee ci buftu bi, la nga xam ne moom lay jur, moom la suñ borom di wax nii ci iza zulzilat. Ndax ëf googu ñuy ëf buftu bi mooy waral suuf si di yëngatu yëngatu bi. Waaye suñu waxee suuf si nag, nekkul dëkk bi wëlif dëkk bee, waaye suuf si yépp la. Mu ne nag suuf si su yëngatoo ak yëngoo ba noppi génnee ak yenam, mooy ak diisaayam la ca nekkoon, nit ñi tiit tiitaay boo xam ne dañuy laaj ana dëgg-dëgg lan moo xew ci suuf si. Su boobaa nag suuf si moom dana waxal boppam la nga xam ne suñ borom moom la ko digaloon, moom mu doxee ko. Su boobaa nag
Dama, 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 dama.
Su boobaa nag nit ñi, su boobaa nag nit ñi danañu génn nekk ñu tasaaroo. Yawma izin yasduru naasu ashtatan.
Lan moo tax ñuy génn nekk ñu tasaaroo? Maanaam ngir gis seeni jëf. Loolu moom day nekk bis penc. Mooy nit ñi génn gi ñuy génn ci seen, mooy nit ñi génn gi ñuy génn ngir ñëw nag ca fañ leen war a àttee. Kon dañuy ñëw génn ngir gis seeni jëf. Léegi nga gis mbir mi ni mu demee. Suñ génnee, lan moo leen tax a jóg? Ndax dañuy génn di xool ku leen lijjanti? Déedéet. Waaye dañuy génn di xool, dañuy génn ngir gis seeni jëf. Te su boobaa, képp koo xam ne jëfoon nga jëf lu mu néew néew te nekkoon lu baax, da nga ko gis. Ndax Yàlla du tooñ benn jaam. Li mu wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Maanaam bis penc nit ko du fa am lu dul la mu jëf. Te lu mën a xew, jëfam yooyu dana ko gis. Yàlla na fa man ya'mal mithqaala zarratin xayran yarahu. Képp koo xam ne jëfoon nga donte lu toll ni ab pepp zarra la, lu mel ni benn grain de quartz, mooy maanaam ak lu mu néew néew ci lu baax, lu mën a xew danga ko gis. Képp koo xam ne jëfoon nga ak lu mu néew néew ci safaan, lu mën a xew danga ko gis. Nga xam ne naxante amu fa, tooñ amu fa. Kenn ku ci ne li nga jëf rek nga fay fekk. Macha Allah.
Kon dañu war a xam ne, wala ñu jàpp ne, yowmal xiyaam munta am lu mooy suuf si def na tremblement de terre bu métti boo xam ne àdduna yépp la. Te su loolu amee, suuf si lépp lu nekkoon ci moom daf koy génneel boppam.
Da koy génne.
Kon mën nañoo xaar ne kon ku namoon sa maam, sa maam di suuf si dina ko génnee.
Non, wax.
Maanaam ñi ngi suloo nag yëpp, suuf si day génne yëpp quoi.
Mais xam nga kuñ suul dee na, looy wax nii, kuñ suul ba suuf si lekk ko.
Waa léegi suma problème mooy jamono bi suuf si di génnee, ñëpp dañuy dee wala ñi nekk ci suuf si dañuy gis suuf si?
Moom li ñuy de, non, xam nga li lay wan ne nit ñi deewaguñ, soo xoolee ni aaya bi waxee dane wa axrajatil ardu asxaalaha, mu doog a ñëw ne wa xaalal insaanu.
Oh, kon man, oustaz, man Cheikh Mbacke, Yàlla naa gaaw a dee. Man yooyu duma ko fekkee moom. Maanaam
am na njëriñ, na sa dund gi am na njëriñ.
Non, non, waaye toog nii naan ko di laaj suuf si naan maalaha, man maalaha moom du ma fekk. Maanaam naan ko, waaye maalaha ci boppam du ma fekk moom. Maalaha jàmm. Léegi kon maanaam situation dina ñëw. Suuf si di yëngatu yëngatu bu yéeme bay buddi li nekkoon ci biiram. Nit ñi di dund ne xerew jàkkaarloo moom naan ko maalaha.
Ah, di laaj li xew.
Ah non, ñun man ak sumay taalib moom maalaha duñu fi fekk moom. Moom ci àddina moom bés bu ne bëgg neen koo fekkee, waaye maalaha ba suuf si naan ñu.
Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax de, dañuy wax ne
anna rabbaka awhaa lahaa. Man maanaam mënuma imaginer suuf di la tontu naan la bi anna rabbaka awhaa lahaa. Loolu moom du ñu fekk moom. Ñun moom balaa loolu Yàlla neen dund ci jàmm, am alal, réussir, dee. Maalaha moom du ñu fekk. Léegi saar bi dafa continuer. Mu ne yasduru naasu astatan. Maanaam dañuy catégoriser.
Maanaam dañuy génn tasaaroo.
Tasaaroo ci différentes catégories.
Non, maanaam déedéet, xam nga soo demee
tasaaroo, dañuy catégoriser wala dañuy tasaaroo rek?
Non, dañuy tasaaroo. Xam nga par exemple nga xam ne comme nit ñi suñu génnee, mais nii kenn ku ci ne day daw di wut fu muy rëccee ji, wala di wut fu muy muccee ji. Xam nga su boobaa kenn talul kenn.
Non, waaye ashtatan bi, ashtatan lu muy firi?
Ashtatan loolu lay firi. Ñëw na ci Alquran ci beneen yoon ci suratu Nuur, wax laysa alaykum junahun an taakulu jamian aw ashtatan. Ashtatan li muy firi rek mooy maanaam kenn kenn. Xam nga soo demee ci Alquran, Yàlla di wax ne du aay ci yéen ngeen lekk mbooloo wala kenn kenn. Xam nga par exemple ni ngay demee ci tubaab bi gis ñu tegi, da ngay gis ñu teg ay plat di lekk, ak ni ngay ñëwee ci ñun gis ñu tegu booli di lekk. Ashtatan mooy ko noonu ñuy lekkee kenn kenn noonu.
Oh.
Léegi suñ tasaarooyee di daw, Yàlla day mel ni ku ñu jàpp daal li yuraw amaalum pour wan ñu suñuy jëf.
Mu ngi noonu, loolu mooy bis penc.
Est-ce que xam nga ne diggante bi Yàlla waxul mbugalu bàmmeel?
Non, mbugalu bàmmeelu la.
Yàlla résumé wul mbugalu bàmmeel, ah.
Non, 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 ñëwul. Xam nga Yàlla dafa am xam le ne comme li ngay wax sànq, suñu maam ya dee woon, suñu leen namoon dañ leen di gisaat. Xam nga Yàlla dafa wax ne de, Yàlla dafa wax ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaatun. Maanaam nit ki su deewee, barzax moo nekk ci digganteem ba keroog bis ba ñuy dekki. Maanaam amul lenn loo xam ne nit day wax ne ginnaaw bi mu deewee am na fu muy nekk di fa dund, ñu koy man ñu koy cawaka defi mbir balaa bis penc. Loolu amul. Loolu ñu koy wax ay taawil la ñuy wax di wax seen waxu bopp, mais loolu amul ci Alquran.
Gaay yi dañoo sadik de. Ñu ne bu duggee ci bàmmeel, buñ la najee, meew mi nga nàmpoon mooy génn.
Bi ngay nekk liir day génnaat. Mu mel ni reesul woon.
Mais science moom wanewul fu meew moomu nekk ba tey moom.
Non, non, parce que day rees, parce que meew moomu lekk la ci yow. Dafa mel ni rek nga ne man la ma lekkoon daaw anamu ci sama yaram wi.
Non, mais est-ce que ñoom nekkul dañ lay misaala rek ne dina métti, ñu yokk ci xorom ak kaane mu saf noonu?
Waaw, mais xam nga Cheikh Ahmed, ki nekk ci bàmmeel yëgul méttit.
Wallaay.
Xam nga dama la wax ne la ñun lu ñu sonal, xam nga lan la? Maanaam ñun dañoo jàpp ni nii ñu toogee nii, suñu yoo màttee ñu yëg ko, su tàngee ñu yëg ko, su seddee ñu yëg ko. Dañoo jàpp ne nit ki suñ ko suulee ci suuf noonu lay yëge. Te lii nii, suñ jëmm yii nii, fii lañ ko soxlaa ci suuf, fii lañ ko solee ci suuf, fii lañ koy bàyyee ci suuf. Maanaam tenue de travail la. Fii lañ ko soxlaa. Fii lañ ko soxlaa, fii lañ ko solee, fii lañ koy summee. Summi gi mooy dee gi, mooy suñ demee ba tàqalee ruu ak jëmm, suy tàqalikoo, tàqalikoo boobu muy tàqalikoo, loolu la ñuy wax dee. Lii moom tenue de travail la woon, dañ koy lem bam denc, moom dañ koy lem bam rafet denc, delloo ca cosaanam muy suuf. Su demee sax ya lekk kook ya ca aju. Ruuga moom du dee, moom day dem barsax. Dafa mel ni maam jëmm ji dañuy gas suul ko, ruu gi moom ñu yóbbu ko barsax bàyyandi ko.
Jërëjëf, maanaam wàllu dee moom jarta insister yàgg, c'est bon, c'est
Non, mais nag, mais am na solo de, gars yi. Mais est-ce que xam nga Cheikh Ahmed, man ci suñu waxtaan yi ñu doon waxtaan nii ci laa comprendre ne sénégalais, maanaam est-ce que xam nga ne dee ragal bi yëpp la ñuy wax ca ginnaaw ak na ngay deewee, ñu naan comme sooy dee sooy sukuraat ak soo deewee su ñu defee ci bàmmeel ak yooyu moo fatt seeni bopp. Te yooyu ni ñu leen koy waxee demeewul noonu.
Dëgg la kay. Man waaye man xam nga ki ngay waxtaanal su ñemew dee tam bu waruñ cee yàgg. Yàlla baax na. Léegi ñu dem ci li yuraw amaalahum. Léegi Yàlla, maanaam kon Yàlla dafay détaillé yowmal xiyaam li yuraw amaalahum, parce que zaratin gi man zaratin waa zara gi mu wax man moom mooy suma mbir man. Kon Yàlla day détaillé yowmal xiyaam, wax par wax, jëf par jëf ba mu jeex.
Non, li gën a garaaw, maanaam xam nga fii da ngay gis nit dee, nit ñi ñëw taxaw ne dañuy seede, jàpp ne seede yooyu, xam nga fii Sénégal da ngay gis dañuy xoromal quoi, nit dina dee ñu ñëw wax ay wax yu kii nangam ngir rafetal, mais ni Yàlla moom léegi wax yooyu da ciy tenir compte ne ah diw da waxaloon na ko lu rafet, kon dañ ko bindal loolu. Yàlla jàngalewul loolu. Xam nga Yàlla su waxee ne yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibun, non, bima kaanu ya'malun. Maanaam bis pénc seen làmmiñ yi, seen loxo yi, seen tànk yi ñooy seede. Làmmiñ bi doon wax, loxo ya doon jëf, tànk ya doon dox, ñoom ñooy seede.
Ey!
Yow xel mi moom dañ koy jël teg ko nee, xam nga doo fa mën a nekk di onduler di jaay xel mu rëy.
Kon man yowmal xiyaam damay échoué.
Man moom bu fekkoon Yàlla damay bàyyee suma xel mi di ma laaj maak moom rek, awma problème. Kon Yàlla
Ah? Xel mi doxalul. Làmmiñ wi la ñuy wax loo.
Non, kon Yàlla gis ku mën a théorie. Bu ma laajoon ba may ma temps ba ma développé. Ba ma jàkkaaroo Yàlla ba meleste ko naan kon ndeysaan suma borom bu màgg bu sell. Yàlla may jox ma bàyyi. Yàlla dama am émotion. Même ma toog àjjana ba ci kanam dinaa mën a wax. Mu ne malaaka yi yóbbu leen. Ma ne malaaka yi ca xaj bu ma kenn laajati. Man moom bàyyi xel laaj ma yomal xel.
Mais xam nga affaire yi loolu moo ci doy Ça veut dire que li ci doy waar mooy am sujet bi nag sujet bu am solo la. Man si waxtaan yi ñu fi amoon jamono bee ca ginnaaw, yaa ngi gis ki naan ay waay loxo yi, yaa ngi gis ki naan ay waay loxo yi.
Sàcckat la, bàyyi ko yow. Sàcckat.
Waxtaan yi ñu doon def fan yee ci ginnaaw ci sujet bi, man ci laa gis solo si maanaam sujet bi am. Même ay nit sax wax nañ ma ko ne ma loolu nag war ngeen ci insister, parce que nit ñi soo gisee seen ragal dee yépp, xeet yi moo ko waral. Xam nga Cheikh Ahmed, gis nga Yàlla yi muy wax nii, damay wax ne Yàlla dafa bëgg rek nit ki teel a conscient ci dundam. Xam nga moom dala koy wax balaa dara di xew. Danaa la sa làmmiñ mooy seede, sa loxo ak say tànk. Yow yaa ngi dund deewago. Te yow léegi su fekkee ne am na loo xam ne da nga koo jëfoon ca la jiitu, mu nekkoon loo xam ne daa doyoon waar ak lu mën a doon, mais yow tuub ko te yéwénal li ci sa kanam. Suñ borom nee na soo ko defee, maanaam ñaawteef ya nga defoon dañu koy soppi ay rafet-rafet. Xanaa ko koy loolu yaakaar am na ci. Yow su fekkoon ne da ngaa jëf ay jëf ba jàpp ni man moom lu mën a xew, am na ci koo xam ne ba yàgg na sax, benn rak boo ko netti nee na benn waay bu nekkoon États-Unis moo doon wax loolu. Neen man booy xaw ma lu mën a xew, waaye bis penc moom yonent bi lu mu gaaw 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 faa ma mos safara, ndax li ma def sama dund mënumaa mucc noonu rek day yomb. Alors que en réalité yow yaa ngi dund, am nga pexe ba tey. Yàlla ubbil na la buntu tuub.
Ndeysaan.
Jëf ya gënoon a rëy, soo reyoon nit ci lu dul dëgg, ci lu dul àqam, wala nga bokkaale woon Yàlla, wala nga njaalo woon, dem ba tollu fenn fi sa xel ñëw, yow tuubal. Ndax Yàlla bi muy wax ci loolu dane: walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa athama yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyaama wa yaxlud fihi muhaana. Lu mu ca teg: illa man taaba wa aamana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanatin wa kaana Allahu gafuran rahima. Nga xam ne maanaam nit ki yooyu soo ko jëfoon mu nekk lu rëy ak lu mu rëy rëy, soo tuubee te gëm Yàlla te jëf-jëf lu baax, suñ borom mu ne ñaawteef ya nga defoon dañ la koy soppil ay rafet-rafet. Léegi nag su fekkee ne yow tey jii yaa ngi dund, Yàlla wax na la ci iza zulzilati na mbir yay demee ak nu mu raglu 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 raglu, yow su boobaa xamal ne ndax am na feneen fi muy wax naan wa yawma nufixa fi suur fa sa'iqa man fi samawati wal ard illa man sha Allah. Am na ñoo xam ne Yàlla dina leen ci musal ba ñoom tiit googu du leen jàpp.
Ndeysaan.
Kon li am solo, yow bi ngay dund, yow defaral yow sa doxalin, defaral yow sa dundin. Yow soo ko fekkee it mën ngaa bokk te ña nga xam ne loolu ñoom du leen ca fekk. Te loolu mooy li am solo. Waaye Yàlla moom li wax dafa leer de: làmmiñ bi, loxo bi, tànk yi moom lay seedaloo ëllëg.
Ah, loolu de dina kii moom.
Ndax xel mi du dox, xel mi moom du ñëw.
Kon man, kon yomal xiyam dina métti ci man. Man dama foogoon ne da ngay dem rek Yàlla bàyyi la sa bopp, may la temps. Xam nga yomal xiyam ni ma ko dégg day yàgg de.
Ah, Yàlla wax na de, maanaam taxawaay bi. Noonu nu mu ko waxee sax, 50,000 sana. 50,000 At.
Loolu alxuraan la.
Alxuraan la, waaw.
Yàlla kon wax na ne yowmal qiyaam dafay yàgg.
Waaw, miqdaaruhu 50,000 sana.
La ilaha illallah. Mu ne ñaata at?
50,000 at.
Te ati Yàlla la wala at yi ñu xam ñun?
Non, suñuy at kay xanaa lay doon, ndax Yàlla moom nee na wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Benn bis fa Yàlla dafa mel ni ñun 1000 at ci ñun.
Léegi at yi ñu wax nii moom at la ci moom, kon su boobaa.
Non, ci ñun, non, ci ñun kay lay nekk.
Maanaam 50,000 years, 50 000 ans.
50,000 years.
Hey. Hey.
Ah, mais non, mais tamit soo xoolee ñi fi jaar ci kaw suuf yëpp tamit yan na maana.
Entraînement taxaw jot na.
Mais man nag dama lay wax benn affaire, man sama gëm-gëm dëgg-dëgg. Xam nga man lan laa gëm ci man? Yàlla dafa dogal man ay safara, deew ak yooyu, man du ma koy bàyyi xel. Xam nga ndax la? Loolu dama koy jàngal sax xale yi, damay leen wax ne leen maanaam soo waroon def examen, ñu ne la soo amee examen dinañ la jëndal cadeau, wala soo amul examen dinañ la caw, par exemple. Dama leen di wax ne su boobaa lan moo war a nekk sa yitte? Maanaam cadeau bañ la dikk, wala caw yañ la wax, wala examen bi ci boppam? Dañ naan ma examen bi ci boppam. May leen su dee examen bi ci boppam, lan ngeen di bàyyi xel ci examen bi? Ñu ne ñun def lu ñu war. May leen foofu la mbir yi nekk.
Yow koy waxal?
Ça veut dire que nit ki yaa ngi dund, deewa boo defaral sa dund, loolu rek la.
Koy waxal?
Ah ah.
Koy waxal yow?
Non, man damaa ngi wax ak yow ak ñiy déglu, te loolu laa wax.
Mënoo maa tiital ba pare di wax ak man, suma xel mi nekku fi. Te fu mu nekk weeru koor la, mënumaa naan ndox. Man tiital ma ne ma da ngay taxaw bis penc 50 at, 50,000 at, ba pare ne man ngay waxaat. Dégguma la sax.
Non, mais loolu Yàlla lu koy wax nii rek pour ñu xalaat.
Dégg ma la dégg.
Non, Yàlla day wax, xam nga lii Yàlla da koy wax rek pour ñu bàyyi xel suñu bopp, bàyyi xel suñu doxalin, jël suñuy responsabilité, loolu rek la.
Ah, def ko heure mbër mi, allahu akbaru. Maanaam 50,000 at, 50,000 years la ñuy taxaw yowmal qiyam, te lii du hadis, Yàlla ko wax.
Yowmal qiyam, noonu la ko Yàlla Noonu la ko Yàlla waxee. Mais comme li waa ji wax rek, ça veut dire que kon 50 fan ca Yàlla, 50,000 at ci ñun.
Mais dañuy yëg taxawaay bi ni métti wala duñ ko yëg? Loolu Yàlla expliqué na ko, wax na ci dara wala?
Ah si, Yàlla wax na ci yooyu kay.
Mu ne lan, lu mu wax foofu? Dimbale.
Non, yooyu Yàlla wax na ci alxuraan ci yu baree bari, parce que même soo xoolee bi muy wax sax, maanaam ci taxawaay bi, Yàlla, yaakaar naa Yàlla wax na ci lu baree bari, ah, ci biir alxuraan, ci taxawaay bi ci boppam, ñi nga xam ne noonu lay demee. Lu am na fee fi mu wax sax, comme li may ne wala qad ji'tumunaa furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa zuhurikum. Yooyu yëpp Yàlla mu maa loolu bëri na yoo xam ne Yàlla wax na ci biir alxuraan, maanaam taxawaay ba ca boppam ni nga xam ne noonu lay demee. Soo demee ci alxuraan, bëri na barab yoo xam ne ñëw na ci Yàlla di ci wax. Waaw, maanaam nekkul loo xam ne, maanaam nekkul loo xam ne lu mel taxawaayu xaar la, lu mën a xew du yomb. Waaw kay, soo demee fee sax ni muy waxee naan, ni muy wax naan li muy mooy li bokk na ci li muy wax naan wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya, teg ci ne summa nunajji alladina taxaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Loolu soo demee ci sootu Mariam sax am na yu mu ciy wax. Maanaam xam nga Yàlla li muy def sax moo gën a garaaw, moo wax la lu gën a garaaw lay def. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatin summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Xam nga li muy def moo gën a garaaw. Xam nga yow yaa ngi wax taxawaay ba, mais dafa am lu gën a garaaw. Xam nga lan lay def?
Lu dégguma nga ne dafa am lu gën a garaaw.
Yaa ngi wax taxawaay, mais dafa lu muy wax loo xam ne moo gën a garaaw. Maanaam dañuy indi wërale ñu jahannama. Xam nga dafa mel ni par exemple nga am ay xale yu def dara, nga war leen a corriger par exemple.
Soo leen bëggee corriger, nga jël aw yar wu am doole teg ko seen kanam ba pare di wax ak ñoom. Xam nga li ngay wax ak ñoom yépp, ñoom seen xel bi ci yar bi lay dem. Léegi nag ñun dañuy teewal ñu wër safara ca boppam. Jahannama la ñuy wër. Léegi nag ña nga xam ne nag ñoom ñoo doon bàyyi xel Yàlla, ñoom la ñuy musal. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani utiya, thumma la nahnu a'lamu billadina hum awla biha suliya, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Mu teg ci na summa nunajji alladina taxaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Maanaam fi mu toll nii bis booba soo demee sax foofu ci suuratu Maryam, suñ borom nam cay waxee as waay ci loolu.
Dama tiit bi fu mu nekk nii, man li ngay wax ni ay yomal xiyam ak yooyu, man kay fu mu nekk nii moom.
Maanaam dañuy indi teewal ñu aaya bii nag, ñu baree baree bari dañ koo ragal, ndax bari na ñoo xam ne dañ ma koy faral di laaj. Ñoom dañoo jàpp ne maanaam Yàlla nit ñëpp da leen di yóbbu safara ba pare soog leen a génnee di yóbbu àjjana. Maa leen déedéet, Yàlla waxul loolu de. Dana summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Daf ñuy teewal ñun ñëpp ñu wër jahannama. Nga xam ne léegi fañ ñu waree mbugalee dañuy indi ñu wër ko. Kenn ku ci ne di sóor ndax danaa ca muccam du ma ca mucc.
Mais loolu Yàlla dañuy torturer, loolu torture la.
Ah, c'est nuru na ko de.
Ayo, loolu moom Yàlla moom xoolal moom ñi ñeme koo wax, ragal ko koo wax nag tëddee, ñu wax ko ko te heure olof ñu wax ko Yàlla tëddee. Loolu torture la, maanaam jàkkaarloog safara di ko xool nii te xamoo foo jëm, xamoo lu ngay décider.
Mais am na ñoo xam ne duñ tiit, duñ jàq ca bis booba, parce que loolu Yàlla da koo wax.
Oh, yaakaar am na.
Non, Yàlla loolu da koo wax de. Xam nga soo waxee ne soo demee ci Alxuraan bi muy wax naan fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Maanaam di wax ne ak gindeem su dikkee, maanaam suñu dikkalee, ku topp gindeem googu, kooku du ragal, waxuma laak muy jàq.
Oh.
Waaw.
Kon Yàlla dama juum, torture
kooku ragal du nekk ci moom, waxuma laak muy jàq.
Ñoom
am na ci foofu, am na ci ñoo xam ne du ñu jàq lu mën a xew.
Kon ñoom lay torturer, man maa juum, ñoom la, ma foogoon ñun ñëpp la, waaye kon ñoom la torturer, ñun bokkuñ ci. Alhamdulillah, yaakaar am na.
Maanaam xam nga dafa mel ni loolu dama koy misaal sax nit ñi, dama koy misaal sax xale yi, maanaam dafa mel ni rek ma indi woon yar teg nii ne ku fi jël alalu jàmbur, ki nga xam ne moo jël danaa ko caw, te yow mu leer na ne yow jëloo.
Oh, yaa ngi door a ñëw léegi, waxtaan baa ngi door a neex ah.
Xam nga li ma wax.
Bu baax a baax, maanaam ki deful du tiit.
Ok, ku deful du
ni nga romb ay nit ne caga yi na ngeen def, ku dul caga du ko naqari ah.
Lu mu koy naqaree? Yoonam new noonu la mel nag.
Yaakaar am na ah, Yàlla kon ku màndu la, maa xamutoon.
Non, déggoo lu mu wax: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla du tooñ benn jaam, kenn, Yàlla du tooñ kenn.
Oh, that's so nice.
Yàlla du tooñ kenn. Maanaam bis booba am na ñoo xam ne lu mën a xew du ñu jàq.
Ndeysaan.
Mais ñooñu nag lay tax ba du ñu jàq. Fii lañ ko jëfee ci kaw suuf, fii lañ ko doxee ci kaw suuf.
Oh, macha Allah, loolu moom.
Nga xam ne nit ki, non, xoolal kii, nga xam ne nit dina dem ba foog ne, nga xam ne ci taxawaay ba wala ca foofa, nit dina dem ba foog ne dañ koo fàtte moom.
Cheikh Mbacke.
Maanaam fii sax li ma ci bëggoon wax mooy Cheikh Ahmed, maanaam nit ñi seen bopp.
Waaw.
Bii dañ leen ko war a leeralal ngir ñoom seen bopp ñu xam ne Yàlla du buur bu soxor comme ni ko gars yi daan waxee. Day ñëw di dëpp ka comme ni ñu koy waxee, mel ni day miche di teg di wëlbati. Yàlla newul foofu.
Waaw, yu Tayib Soose yooyu, incha Allah fa tabarakalla, dalay lakk da moom man Tayib Soose man xam naa ne bu ko Yàlla dénkoon sa safara moom dëkk dooram sax duñ dem. Moom benn ñaar mu yóbbu la lakk la, te lakkin bi dala koy expliquer mel ni moom moo ko fekkee. Loolu c'est grave ah.
Non, xam nga c'est grave. Xam nga nit ñu bari soo xoolee
Alaa kulli haal, alaa kulli haal, Yàlla dalay lakk, alaa kulli haal.
Xam nga ñun soo ñëwee fii, soo xoolee ñu bari lu tax ñuy ragal ay mbiru dee, ragal ay mbiru safara, ni ngeen koy waxee la, te ñi koy wax kenn mosu ko ci.
Bi moo ma jaaxal.
Waaw, yow mosoo ko, Safara googu ngay dem demoo fa. Yow safara googu ngay wax demoo fa, Yàlla lam cay wax lu leer la. Te Yàlla it, xam nga doo ñëw rek naan damay caw, déedéet. Kan lay caw? Lan moo tax muy caw? Te nit kiy dund yow ak ñiy dund ngay waxal. Ñooñu di dund te deewaguñu, danga leen di wan yërmande Yàlla ci seen jëmm yi. Xool leen ba pare wan leen logique bi Yàlla jàngale. Nga xam ne fii ci réew mi ku fi nekk respecte ordre ak loi, mën nga bañ a am benn jafe-jafe ak justice.
Wallaay dëgg la.
Yàlla tamit moom mi ñu bind te indi ñu fii, li mu tëral ku ko respecté te doxee ca na nga ca war a doxee, doo am dara looy ragal ëllëg. La Yàlla di jàngale logique bi ñuy jàkkaarloog moom fii ci kaw suuf. Da ngay gis nit kiy toog naan yii man kay Yàlla bu ma am soxla ca tribunal, Yàlla bu ma am benn jafe-jafe ak justice. Gis nga noonu nga koy ñaanee, te soo ko ñaanee doo yem ci ñaan, da ngay fexe ba defar sa doxalin, sa diggante ak sa bopp, la même chose.
Kii dëbbu nokkos noonu poobaram bee ñëw ba ci man fii Amérique.
Xam naa dinañ ko dégg ñoom. Ndax xam nga moo tax lii nii, moo tax lii dafa mat a bàyyi xel, dafa mat a xam. Sujet bii nag wax dëgg Yàlla am na ay mag ñu ma wax loolu. Ñu ne ma biñ ci waxee, ñu ne ma lii dafa war a leer. Parce que lii mbir la moo xam ne soo xoolee sénégalais yi pas-pas bi ñu am ci dee, noonu ñu ragalee dee yépp, xeet yi moo ko jur. Mooy ni ngeen koy waxee, ni ngeen koy présenté, ni ngeen di waxee bàmmeel. Xam nga bu njëkk ba da nga daan gis ñu naan ay ñetti fanu bàmmeel, te yooyu yëpp dara wéru ci, ay wax yu ñu daan wax rek la. Ndax de maa ni nga xamee ne nit su deewee soo ñëwoon kaata ko sax du ko yëg, su ma suñ ko suulee it dara du fa xew, noonu rek la mel.
Ndeysaan. Léegi Falaxi ak Naas, ndax yow sa gëm-gëmu Alxuraan dafay am sababu nusul, maanaam li tax mu wàcc, loolu da nga koy gëm ci Alxuraan wala yow gëmoo loolu?
Non, non, ni koy gars yi di waxee moom gëmewuma ko noonu. Ñu naan yonent bi dañ koo njabaroon moo tax mu wàcc, gëmuma loolu.
Non, non, sababu nusul laa wax. Yow da ngay gëm.
Non, sababu nuzul man sukkandikuma ci loolu ci Alxuraan. Damay wax ne Alxuraan bépp aaya li ko taxoon a wàcc ba léegi mu ngi am.
Billahi yaa dégg.
Lépp lu taxoon ab aaya wàcc ba tey mu ngi am.
Kon Munkar ak Nakiir moom am na wala amul?
Déedéet, loolu kay duñ ko fekk sax ci wax la am. Ak nañ koy xolal. Caamet yow jàng Munkar ak Nakiir, ci Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale.
Non, man sax dama leen faalewul man.
Ah non, xam nga yow xam nga li xew, mais Munkar ak Nakiir ni ko gars yi di jàngale, maanaam même rek xeetu raglu rek gañ leen di présenté ngir rek tiital kii dund ba nga xam ne moom dundam yëpp dootu cee tala def dara ci diggante bi. Moom day dund waaye mu ngi sóor deew.
Maanaam dund ko amul bànneex ak mbégte rek.
Mu ngi noonu. Te alors que nit ki da nga ko war a bàyyi xelam, xamal ko li mu war a xam, mu jël ay responsabilités, dund li mu war a dund. Waaye li ñuy wax sababu nuzul moom lii laa ci wax. Dama daan wax ne al yàgg na nag 2014, 2015, dama daan wax nit ñi ne leen Alxuraan su fekkee ne dañ koy tënk ci sababu nuzul mën nañ koo gas suul. Bépp aaya bu mu mën a doon la ko taxoon a wàcc ba tey jii mu ngi am.
Wallaay dëgg la.
Xam nga soo gisee daanaka lépp yenn gaa yi luy Alxuraan wax ñu ne loolu yahuud yi ak nasaraan yee taxoon ñu koy wax, te yahuud yi ak nasaraan yi ay doxalin lañ amoon, te doxalin yooyu ba tey mu ngi fi. Waaw, kon mbir yaa ngi noonu.